Mooy allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Yow Yàlla, naka yow ku tedd nga, ku bëgg kuy jéggale nga. Innaka afuwun karimun tuhibbul afwa, ku bëgg jéggale nga. Kon fa'fu anna, jéggal ñu. Ba neexee tam nga ne ko fa'fu anni, jéggal ma. Ñaan googu lañ ciy ñaan. Am na nag yeneen ñaan yu ci mag yi dolliwaat. Am na yeneen nawaafil yu ci dolliwaat, mais ñaan gi mooy ñaan gi nga xamante ni moom.
Boobu def ci ñaata yoon ci bis bi baax na?
Amul lim.
Amul lim.
Loo def.
Loo mën a def rek nga def. Ñaan amul lim. Surtout ci en fait am na ñaan yu am lim, mais ñaan yii amul lim. Loo teg bu gisee guddi gi yëpp, boo mënee guddi gi yëpp, saa yi boo toogee jamono boo loo sax boo wéetee rek def ko. Te sa course 1000, 10 000, 20 000, 100 000, sa kéemtalaay kat.
Kon tey ki nekk jàkka ja di célébrer laylatul xadri ak ki nekk këram di ko célébrer itam, ñoom ñaar seeni ay pay wutewul, maanaam tolloo nañu pay ci Yàlla ci bisu tey ji.
Waa xam nga
foo mënti nekk di ko célébrer, moo xam ci jumaa yi, moo xam sa kër.
Waa xam nga nag mën na bañ a tolloo. Parce que peut-être mbooloo bu dajee, Yàlla mën na caa rus kenn nangul ñëpp.
Macha Allah.
Yow nag boo wéetee, Yàlla mën na laa nangul comme mën na laa bañ a nangul. Mais bu dee mbooloo la. Et puis xam nga yonent bi dafa ne aljamaatu rahma, mbooloo yërmande la. Te yu mel noonu defe ko ci mbooloo Moo gën.
moo gën. Macha Allah.
Ala kulli xaal.
Macha Allah.
Voilà, oustaz, di la gërëm ci explication yi, vraiment macha Allah. Man damay dellu sànq fi nga nekkoon ci exposé ci ndaw ñi. Xam nga suñu population sénégalaise lu ci ëpp ay jeunes lañ, te ni ma la dégloo sànq nga wax, dafa mel ni ñoom lu ñëw rek yóbbu leen ci mouvance yi rek la ñuy valser. Tey ci la ñu war a mën a sukkandiku pour téye leen ba lu ñëw du leen yóbbu? Fan lañ ko war a mën a accès, ci diine ji wala surtout ci éducation bi?
Gëmatuma mu mën a nekk, ndax waajur ñoo échec. Ndey mais waajur bi war a yar doomam moo koy protéger si bopp. Te da ngay gis jigéen ñëw liggéeyul dara, yor ay fan bu jar.
Oustaz, nga baal ma tuuti rek, sa micro bi, maa ngi jéggalu, sa micro bi dafa am ay jafe-jafe. Le temps que Michel ñëw defar ko. Yaa Seyda également, moom itam bokk na ci ñi nga xamante ni dañu wàccoon ci terrain bi, dem ci bërëb yi nga xamante ne en ce moment ñu ngi fay célébrer Laylatul Xadr. Mu ngi précisément kër Seydi Jamil. Ñu yaa Seyda, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Khady, maa ngi leen di fay. Mbaa ñi ngi leen di bégee. Ñi ngi fii tey ci ëtt bi nga xam ne macha Allah ñi nga ànd ak suñu sëriñ, suñu soppee sëñ Ahmada, di ëttub suñu maam Seydou Jamil si. Tey foofu la ñuy ànd ak ñoom li nga xam ne moom mooy Laylatul Xadr bi en direct. Gis nga macha Allah, njaboot gaa ngi nii, mbooloo maa ngi nii, njaboot gaa ngi nii, ñëpp ñi ngi assisté bërëb bi di tudd Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di def ay istighfar. Gis nga njaboot gépp ngi nii macha Allah di dundal guddi gi comme ni nga xam ne noonu la ko yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam, comme ni nga xam ne macha Allah maam itam noonu lañ ko jàngalee, tagg yonent bi ci seen baytu am solo yooyu. Yaakaar naa ne tey macha Allah ku ñëw fii sa xol day sedd. Waaye ñi ngi toog ak nga xamante ne ni mooy suñu sëriñ, suñu soppe, sëriñ Ahmada, nga xam ne moom it sori soppe yi Sénégal la. Sëriñ bi, tey yaa ngi en direct fii ci télé bi nga xam ne mooy télé Sen TV, di sa télé, ñuy teewee li nga xam ne moom mooy Laylatul Xadr gi. Ñu di ci ànd ak yow, bàyyi la ak soppe yi, nga wax dëgg-dëgg njëriñ li nga xamante ne nii moom mooy guddi gi ak ni ñuy gisee njaboot gi ni ñu ñëwee en masse macha Allah ngir fekke guddi gi nga xam ni mooy xayru min alfi shahrin, comme ne ko Alquran waxee. Ba bàyyi la nga nuyoog soppe yi.
Awnaka yaa mu'iinu wa bika nasta'iinu. Bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fi samaa wa huwa samiul alim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al azim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man bu'isa rahmatan lil alamin, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xaatimi nabiyina wa imaamil mursalina, mir'atu zaatillahi wa mashhadi sifaatillahi, wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaani ila yawmi din, wa radiyallahu an cheikhina wa sayyidina wa wasilatina ila rabbina Abi Abbasi Ahmad Tijani Chérif radiyallahu taala anhu wa an jami xulafaihi ridwanullahi alayhim ajmain wa nafaana Allah bi barakatihim amin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk Sénégal yëpp, di nuyu mbokki diaspora bi yëpp, ci ndigal nag sunu sëriñ di sunu kilifa di Cheikh Seydi Mouhamadil Mansour mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Seydi Mouhamadil Moustapha Sy radiyallahu taala anhu. Fa tabaarakallaahu, maa ngi toogal nag sama rakk di sama sëriñ di sëñ Maam Malick Sy, fa tabaarakallaahu, ak mbooleem famille yu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha radiyallahu taala anhu. Ñu ñëw fas yéene teewe bés bi. Sunu imaam a ngi nii di sëñ Omar Fall. Fa tabaarakallaahu, ñuy jilif daayira yi, macha Allah, ak muxaddam yëpp ñu ngi fi teew, ak cousin yeeg mbokk yeeg ñëpp, ngir bëggee bés bi nga xam ni bés la boo xam ne bi ni nga ko waxee léegi, yaa Seyda, xayrun min alfi shahrin, moom la Yàlla wax ci alxuraan. Fa tabaarakallaahu, mu mel ni kon bés la boo xam ne bi damay wax ni weeru koor, commerçant bu jaayee ba am bénéfice bu rëy, dafa naan tey am naa kaañ. Bu ko waxee rek xolam sedd na, ndax xam naa ne tey moom marchandise bi jar na te am na ci mbisi bénéfice bu mag a mag a mag. Waaw, kon nag jullit nag kaañam mooy weeru koor, ndax fa tabaarakallaahu ngëneel ci Yàlla def ak tuyaaba yi ci Yàlla def ak yuy ci Yàlla def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni awaluhu rahmatun, awsatuhu maxfiratun, axiruhu itqun minan naar. Kon nag njëlbeenu weeru koor nee na yërmande la, digg ba nee na njëggal la, fa tabaarakallaahu nee na nag mujj ga nag nee na goreel la ci safara la. Kon ñu ngi toll ci partie bu njëkk bu mujj bi, fa tabaarakallaahu toll ci fi nga xam ni Yàlla dafay goreel jaam yi ci safara. Mu nekk nag bés bu mu tàbbal ci nag guddi googu nga xam ni moom la ñuy wax laylatul qadri, muy guddi gu rëy goo xam ni li nga xam ni ci la julli di sukkandiku ba mën a jagal diineem, ba mën a jub ak boroomam, guddi googu la ko Yàlla wàcce, muy alquran karim. Cheikh Seydi Mouhamadou Sa daan na ci waxtaan yu am solo radiyallahu taala anhu. Fa tabarakallahu daan wax ni shahru ramadan allazi unzila fihi alquran, nee na wàcce nañu alquran ci weeru koor. Kon ñu xam ni fukki weer yeeg ñaari ci at mi yëpp alquran wàccu ci benn weer lu dul weeru koor. Mais xamuñu ndax guddi la wàcc wala bëccëg la wàcc. Yàlla wëlbatiku tontuwaat inna anzalnaahu fii laylatin mubaarakatin. Ñu xam ni kon wàccul bëccëg, guddi la wàcc. Waaye gën guddi la nag, mu daal di gën ko leeral ni inna anzalnaahu fii laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri xayru min alfi shahrin. Fa tabaarakallaahu dafa ni moo gën junniy weer. Ñuy jaam wax moo yam ak moo gën junniy weer. Te Yàlla nag bu nee moo gën, bu dee benn la benn Yàlla ëpp xaju ci àdduna bi. Kon nag fa tabaarakallaahu ñu doolee sant Yàlla, xam ni daal wax dëgg Yàlla guddi gu rëy lañ Yàlla baaxee, ñu koy dundal ci fa tabaarakallaahu ci weer bii nga xam ni weeru koor la. Werante bari na ci nag, waaye li ñu taamu def mooy 27 fan. Fa tabaarakallaahu moom la mag ñi taamu woon di ko màggalee guddi gi. Ndax it dañuy wax ni dañuy xool laylatul qadri, boo ko seetee juróom-ñeenti uruf la, te ñetti yoon la ko Yàlla tudd ci alxuraan. Ñetti yoon yooyu nag, bon, bu fekkee juróom-ñeenti uruf yooyu boo ko boolee multiplier ko par 3, mu jox la 27. Moom 3 fois 9 27. Ñu ni kon nañ jàpp 27e jour bi fa tabaarakallaahu pour def ci màggal ci guddi gi. Kon nag ñu dollee ci sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla rek, macha Allah, Yàlla ngëneeli ci guddi gi, Yàlla nañ ci Yàlla dimbali ba lu ñu fi ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu. Boole ceeg nag fa tabaarakallaahu yonent bi joxe ci ñaan gu rëy goo xam ne gii julli yëpp bu guddi gi jotee ci la ñu ñaan seen borom njëggal. Allahumma innaka afuwun tuhibbu afwa fa'fu anna wala fa'fu anni.
Est-ce que duñu ànd ak ndongo it?
Waaw.
Ñu ànd.
Ñu wax ko, waaw, macha Allah. Xam naa bu ñu yëgalee tuuti rek daal di ko def. Xam naa nag comme que sama baat neexul, damay seet ku neex baat ñu jox ko mu jiite ko.
Ñu àndandoo rek. Ndax loolu gis nañu dina nekk njëriñu Sénégal yi.
Fa tabaarakallaahu ñu ngi nuyu nag suñu kilifa yi, di nuyu suñu wéyjur, di suñu di xalifatu am di taifa tijaaniya, di Seex Seydi Aboubacar Sy Mansour. Ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, Yàlla na ko Yàlla dolli wér, Yàlla na daal yokk dolli kattanam. Di ñaanal rakkam yu tedd yi, di Cheikh Seydi Hadji Malick ba mu Alaaji Abdou Aziz radiyallahu taala anhu, di sëñ Babacar Sy Abdou, di sëñ Mansour Sy Dabakh, Ak seen i rakk, seen i njaboot yëpp, macha Allah. Di nuyu sunu mag ya ca Tiwaawan, sëñ Cheikh Mansour, sëñ Mansour bu sëñ Cheikh Tidiane Sy bu sëñ Mansour, fa tabarakallahu, sëñ Moustapha si bu sëñ Cheikh Al Maktoum, ak sunu rakk fa ne sëñ Babacar Sy bu sa ba Al Amin, ak ñoom sëñ Moustapha ak ña fa nekk ñëpp, ñu leen sant, ak sëñ Habib bu sëñ Mansour. Ñoo ñëpp ñu leen ziyaara, di leen ndokkeel ci guddi gi, ndax fi mu nekk nii Tiwaawan ñu koy gis en direct. Ñu ngi nekk foofu di jàng xuruf salaatu faati, di jàng taysiir, di jàng mbooleem ñaan yi nga xam ni mag ñi moom lañu daan ñaane, macha Allah, di ci régler problème réew mi. Kon nag su bésu toll nii di bésu ngëneel gu mag, di bésu ko, di bésu kàncu jullit ñi. Kon nag suñu Yàlla baaxee benn ñaan goo xam ni bu guddi gaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom daan ñaane, sant ko jullit ñi ñu koy def, yaakaar naa mu ci ñaane am nañ yaakaar ni Yàlla mën na nangu ñaan gi. Te itam nag bés bi day feeñal da doo dayoog juddug Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, parce que Yàlla dafa wax ni qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiinun. Waaye Yàlla dafa ni kitaabun mubiinun xayru min alfi shahrin. Ak kon nuurun bi nu muy toll? Ah, dafa ni kitaabun mubiinun xayru min alfi shahrin. Kon nuurun bi nu muy toll? Kon ñu wax ni kon bés bu leer googu wàccee, ay yaakaar naa ni ngëneel la ci guddi googu, fa tabaarakallaahu. Ba tax na kon ñu dollee sant bu baax, sant yaa Sayda, macha Allah, di ñaanal Yàlla, Yàlla dolli barkeel liggéey bi, di ñaanal sunu doom jooju nekk foofu di sëñ Mouhamad Mbaye, fa tabaarakallah, macha Allah, macha Allah. Moom fii la war a bu jógee foofu fii la jëm si, macha Allah. Ah, sëriñ Mansour mi ngi leen di nuyu, di leen ziara, di nuyu directeur Bougane Gueye, sëñ Bougane, fa tabaarakallah, di ko ñaanal Yàlla télé bi Yàlla na ko Yàlla jëmale kanam, fa tabaarakallahu. Di sant bu baax nag, di ñaan Yàlla it réew mi Yàlla na ci Yàlla dool def jàmm, Yàlla na ci Yàlla dool def barke, Yàlla dool ci def xéewal. Mbas mi nga xam ne moo lëmbe àdduna mi ba daje ba terewul nit ñi dajaloo ba Yàlla ñi ngi am yaakaar incha Allah mi ngi gën di wàññeeku, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee, macha Allah. Ndax itam la Serigne Cheikh waxoon radiyallahu taala anhu nii réew mi nañ ko sang, te nañ ko sang xol bu rafet mbaa ñu sang ko deret. Ma ni nag ah, Yàlla na doon feebar bi fi jaar, Yàlla na doon sang bi Serigne Cheikh doon wax, ñu sang kër réew mi ba Sénégal am beneen xar kanam, ndax bu deret tuur wutit bakkan yu bari dem nañ ci, fa tabaarakallaahu. Te nag réew yu bare laata ñu am li ñu am jaar nañu ci loolu. Allemagne sonn ba guerre ba jeexee, daanaka dara des tu foon. Japon ñu sànni leen bombe atomique, te ñoo ñëpp Yàlla def nañu léegi ñu ëpp alal ci àdduna bi ci la ñu bokk. Kon nag fa tabaarakallaahu, boo gisee tey bu ñuy wax ay pays émergent, pays propre wala dara, ki ñuy cité exemple mooy Rwanda. Ma ne Rwanda nag dañoo sang seen réew laata ñuy jot li ñuy jot. Ñun na bëgg nañu am lu ëpp lu Rwanda am, te duñu jaar ci sang réew mi ak deret. Waaye ginnaaw feebar bi jaar na fi te yóbbu na ay bakkan, yàlla na fi Yàlla sukkandiku ba dëgg ci ba fa tabaarakallaahu indi Sénégal xar kanam bu bees, réew mi am naataange, jàmm am fi, juboo am fi. Yàlla na ko Yàlla defal ci darajay Seydina Muhammad.
Amin, amin yaa rabbi, amin. Mu nga yaa Seyda, ñu koy remercier bu baax a baax. Kon moom moo ñu teewaloon foofu kër Seydou Jamil. Du ñàkk tout à l'heure incha Allah daañu dellu si ak moom, bu ko defee muy xam ne foofu lay des ba tey wala yeneen i bërëb. Diop le maire également gis nañu ko Masalikul Jinaan, à tout moment mën nañ fa delluwaat fekki fa kii di Cheikh Mbacké. Oustaz, balaa suñu oustaz, suñu invité bi di dellu si ci question bi ko Ndeye Dimet posé tey, si sa kilifa la yaa Seyda dem.
Waaw Khady, kii nag ginnaaw Yàlla nu ma mel mooma. Dafa am waykatu àdduna bu waxoon ni ki la jël sang la ba nga set, teg la fu kawe, lum la mën a defati dootoo ko gis ndax mbëggeel ga ngay xool. Moom mii ak magam Serigne Mansour si Jamil. Sëñ Mansour nee na dafa ma mës a gis, boobu laa gën a nekk ndaw. Mu dellu Màkk, nee na di def tawaafam ba ci yàgg xelam nekk ci man. Sëñ Mansour nee na mu toog jël dog ni Yàlla maa ngi lay ñaan, xale ba ma fekkoon Malika ñu koy wax Mouhamed Mbaye, Yàlla na bokk sama njaboot. Day taxaw sax di wax ni li dugal Omar ci lislaam, Omar ñaan moo ko dugal ci lislaam. Mu ne Mouhamed Mbaye mii ñaan moo ko indi ci kër gi. Sëñ bi du toog, day tukki à tout le temps sëñ Mansour Jamil, parce que def na 27 ans Arabie Saoudi ci banque. Ci la fa jógee nag boole ma ak rakkam Serigne Ahmada, mu téye ma lool, di sonn ci man lool. Li ma gën a remarqué ci moom, bi may ngénte da fekk ma dem voyage ak moom. Jour ngénte li laa egg si 10 heures, 11 heures Fass Mbao. Ma ne ko sëñ bi da nga sonn, continuer nga ñibbi parce que maa ñu ngi tuddi. Mu ne ma déedéet, parce que bu ma ànd ak yow jóge voyage, Dem ñibbi, nit ñi seen gis-gis sa jouru ngénte te jaaruma fa day mel ni dafay ñaaw. Tourné li muy sonn yëpp moo ñëw tudd si doom ji, moom ak lu mat juróom-ñaari sut Seydi Hadj Malick, yendu ak man, jox ma xaalis bu baree bari. Ma tourné jël doom jooju, mooy sama doom ji doon wàcc alxuraan keroog di Ahmada, daal di ko tuddee. Damay wax ni lu ma am ci àdduna man maa ko gënal. Moom sama baay la, sama xarit la, sama féete la, sama confident la. Teg ci moom mooy tax bu ma bëggee oto bu rafet rek mooy tax. Yàlla xam na ko, maa ngi koy ñaanal bu baax. Léegi bu ma jugee fii foofu laay dem parce que maa fa war a waxtaani.
Oustaz it malheureusement sànq ba tey ñu ngi koy woo, xam naa day tontu ci question Ndeye Dimet bi rek ñu yeewi ko.
Ndeye, waaw.
Ba nga doon développé.
Waaw, effectivement, ma ne téléphone yi, way jur yi ñoo échec. C'est-à-dire sa doom day ñëw yëkkati xaalis jox la, doo ko laaj fu mu ko jëlee. Da ngay gis xale li gën a yéeme nag moom mooy léegi ñi toog ci kër yi ñoo gën a saay-saay ñiy génn.
Nga ne?
Xale yi toog ci kër.
Waaw, da ngay fay sa lampe kër.
Mooy miir sedd rey.
Nga xool suufu buntu nekki lamp yi tàkk te doo xam lan la.
Dëgg la.
Da ngay saa rek mu ne tëf. Tu te poses la question, man sama doom fu mu jaar du génn, daawul dem fenn. Fekk ne sa doom ci biir néegam lay toog wër àdduna wër ngël këpp ñëwaat taxaw. Moo tax waajur bu balaa ngay tëdd tëralal sa njaboot yépp. Ba pare na waajur tàmm bu tëddee ba ci yàgg nga tëj sa buntu néeg, dugg ci nekk di vérifier say doom nu ñu tëddee. Tàmmal sa doom ñëw, sa doom bu jigéen nga nangu saagam. Tàmmal sa doom bu jigéen ñëw bu sumee nga jël silibam, yow mi yaayam nga xool.
Ko ñoo bari fi am.
Jël saagam xool, vérifier. Jël téléphone am, warul am code. Xool chaque instant, jékki say dugg ci WhatsApp bi, wàccel ci yëpp.
Dëgg la de.
Ñuy archivé de.
Nga bu ñu archivé nga dugg ci archive ba xool la fa ne.
Yaay yu mujj yi ëpp nag duñ naan te.
Tuñu ay nante, ay seer lañ. Seen i doom ñoo leen, la plupart nag, c'est vrai, seen i doom ñoo leen di gën a nekk nandite. Duñu comprendre lan moo xew. Te gis nga jamono ji ñu toll muy mondialisation, modernisation. Même boo nekkee borom xam-xam sax te bokkoo ci see bi doo dem fenn. Il faut nga xam gars yi li ñuy doxee.
Nekk nante pire.
Fatou, da nga ma mës a wax benn bés Océan FM si la déggoon baat boobu, se faire écouter, se faire entendre et se faire comprendre. Fàtte moo ko de.
Ar yaa waxoon loolu.
Ci wàllu communication nga ma waxoon loolu benn bés. Se faire écouter googu nag, Yàlla toujours ñoom lay waxal: wa ma yatazakkaru illa li ulul Li qawmi yaqiluun, li qawmi yatafakkaruun.
Albab.
Donc il faut que jigéen dafa war a ñaaw njort ci doomam. Je me rappelle am na benn mère boo xamante ni bu njëkk bu ay doom, xam nga bu njëkk xel daan daw ba si yàgg tuur daal di wax saw rek daal di tuur saw ci mbedd. Moom bu xoolee saw mi rek xam ndax jànq nga wala jekk nga. Wallahi alazim. Waaw, ci noonu daan nattoo njabootam. Mais yaay léegi taruñu dara ndax groupe yi WhatsApp yi, taluñu soo waxtaan ak seeni jëkkër, taluñu. Gis nga, billahi ladi ku sàggan ku sàggan ku ne WhatsApp dina tas sa te du la may jëkkër.
C'est vrai.
Ndax góor ñi bëreetuñu.
Dëgg la de.
Bëreetuñu de.
Kon ñun dong.
Dañoo néew de.
Rawatina góor ñi am jom, bëreetuñu de moomu.
Dëgg la de.
Gars yi takkatuñu de.
C'est vrai.
Léeg-léeg nga nit dootoo takk, mu ne lu ma koy doy, li ngeen def laay def di.
C'est vrai.
Amaana sax yow mi am soxna, ñoom la ñuy def.
Doo ko def.
Ñoo koy ëppale.
Mbaa oustaz, sunu match ba ñu nag marié contre célibataire. Ñu jàpp célibataire yi dóor leen 8-3. Benn waaye naan ma fii sax de oustaz célibataire dafay amul, da ngeen a yor ay kër rek waaye ñu ne yéen a yam.
Mu ngoog.
Benn célibataire amul.
Oustaz Mouhamed mu ngoog ndey dimi loolu daal boo bëggee mbir mi am mooy wa xaasabi nafsa fi dunya muxaasabatan qabla alqiyamati tarbax duna xusran la ma Mansour wax. Delluwaat ci daara taalaw li na la ma Abdou ba waxoon, yar leen njaboot gi ceerub lislaam te di leen julliloo te di leen jàngaloo kitaaballahi moo di li gën. Lii bu amee réew mi naat te jat bu dootu fi am. Lii bu amee lu fi waay sàkkooti Yàlla amal. Lii bu amee déedéet fal muminuna jamian qaala mbokk lanu mawlaahumu su la neexul yow ku bon ki bañal nar ngaa torox. Soo bañee lii faw yaa di ku bon. Yàllaay ki lay taake guerre soo ñemee defarul nar ngaa torox. Soo bañee lii yàq Yàlla rekk du ñun. Fa sawfa taalamu anna Allaha moo ñu digal. Yaa ngi dégg lii bu amee réew mi naat te jat bu dootu fi am. Lii bu amee lu fi waay sàkkooti Yàlla amal. Lii bu amee nit ñi nelaw. Lii bu amee seytaane daw.
Lii bu amee jàmm ji taw, xam nga ne lii moo war a am.
Dëgg la de. Lii daal am solo.
Tuuba ak Tiwaawan ñaari dawla lañu. Fii dawlatin wallahi. Xam nga góor gi.
Ndeysaan.
Oustaz, xam naa li nga bëgg moo ko def.
Tiwaawan, Tuuba, Tiwaawan.
Amul ñangeen, amul siyeen. Nga bokk waalo ba feneen. Ngay sëtub yonen baabu Cheikh Abdoul Aziz, ku jub la xam.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Loolu la wax de. Amul ñangeen, amul siyeen. Nga bokk waalo ba feneen. Ngay sëtub yonen baabu Cheikh Abdoul Aziz, ku jub la xam. Lim la bëgg a wax mooy li ndey di ma doon wax sax mooy pour que ñu am atteindre suñu objectif mooy nañu delluwaat ci alquran. Yar njaboot gi, di leen julliloo. Parent buy julli moo tax yawmal qiyaam doom yi bëri ñoo dugal seen waajur safara. Ndax booy julli war a jiital sa njaboot rek ñëw taxaw kabar julli. Attention, bu ëllëgee sa doom yoo lay poñe. De même que jëkkër. Jëkkër waroo julli bàyyi jabar, yaa ko war a jiital. Jabar waroo julli bàyyi say doom. Fatou Abdou, góor mooy dundal, jigéen mooy yar. Mais léegi nit ñi dañuy xont waaye yaratuñu. Dañ lay jox nga lekk nga naan, mais duñ la yar. Moo tax xale bu wax nga ne acam. Xale bu wax rek nga taf sa gémmiñ. Wax su ma seetaanee barki démb image boobu ñu wane xale boobu. Jàpp xale boobu di ko dóor. Di ko dóor. Man ma ne ban Sénégal lañ nekk léegi? Waxuma kii dóor de, man ki nga taxaw di ko filmer.
Kii filmer.
Man ma ne ndax kii nit la?
Wallaahi.
Ci xale yu ndaw. Ñu ngi leen di jàngal méchanceté. Ñu ngi leen di jàngal agressivité ci soxorante. Mais lu ne lañu jàng léegi xale yi léegi daal, vraiment on comprend pas. Xam nga lan mooy solution bi? Nañ seeti daara. Oustaz Mouhamad Mbaye du ko def de. Doomam du ko def, doomu daara la. Nañu delluwaat daara. Attention, yéen ñii journaliste nag, wax leen président Macky Sall ak ñeew nguur gi na leen nañu jëlaat enseignement ak éducation boole leen. Bañ leen séparer la coono commencé. Éducation islamique wala éducation moderne bu mën a doon, nañu yar nit ki. Bu njëkk bu Fatou Abdou rombe ab profam day daw. Ndax sañoon na laa jàpp dóor la te dara du ko ci fekk. Léegi koo dóor mu ne la dóorloo mën a sama doom.
C'est vrai.
Kon réew mi foofu la toll.
Malheureusement.
Xadi colonel, malheureusement lem neex na waaye du dund. Waaw Momo, maa ngi leen di ndokkeel.
Daal bëggoon naa nga gën fi yàgg daal.
Di leen féliciter.
Merci.
Wax dëgg yàlla. Mouhamad dafa doon koo xam ne ci man dafa sori.
Dëgg la.
Ma leen di seedeel ne nitu kese ngi nii.
Macha Allah.
Boroom xol bu rafet.
Macha Allah.
Bëri xam-xam. Ñun ñaar suñu cofeel dafa naturel. Yàlla seede na ni man maa ko bëggal sama bopp.
Macha Allah.
Muy boroom xam-xam di jàmbaar. Te attention, di tax mu ne mooy dafa gëm boppam. Dañoo tollootul ci jamono joo xamante ne ay ustaas yu toog waaw fa tabaarak. Attention, adduna bi laajatul loolu.
Dëgg la.
Li mu laaj mooy li wax sànq mooy modernisation ak mondialisation.
C'est vrai.
Gars yi bu ñu solee jean da ngay sol jean pour mën a wax ak ñoom. Bu ñu duggee ci see bi nga fekk leen ci see bi ba dóor leen fa dee ba.
Dëgg la de.
Mën a wax ak ñoom. Loolu la ne. Ci loolu laa xam ci ñoom. Fatou Abdou, qualité yi ne ci moom, macha Allah, def liggéeyam na mu waree ci fulla ak personnalité. Benn autorité feesul bëtam.
Dëgg la de.
De même que nday dime. Nday dime loolu dafa am solo. Léeg-léeg gis invité nit ñi bare fan. Na nga invité nit bare di ko fan donc laaj li nga ko war a laaj.
Dëgg la de.
Loolu dalu leen. Ñu leen di suivre partout. Ci grand GP ñu leen di suivre ci grand Sen Show ak grand les grands gueules.
Sen Show.
Di nuyu bu baax sama xarit Puy Ibrahima, maa ngi koy nuyu de passage. Momo aussi ak xarit colonel ñu ngeen def macha Allah seen liggéey ni mu waree. Te Momo moom xam nga dafa jantal. Xam nga dafa am lu nit sàggane muy ree. Ngay dimet xanaa xamoo nit buy ree gémmiñam du xasaw.
Maanaam moom dañuy concurrence.
Te reetaan day nëbb ñaawaay. Léegi gis benn jigéen day ñaaw ba nanguwul da dafa ñaaw ba pare boole ci fas kanam gi, mais da ngay taxal sa bopp.
C'est vrai, ah.
Ah, de même que Khady Colonel Sama waa ji moom daf may daaneel.
Ma demee li dégg. Moustapha.
Ah, maada yaqulu lmaadixuuna wa ma asa an tajmaa alkutaaba min maanaka. Tabaarakallahu, amoon naa yéene.
Macha Allah.
Toog fi ba bët set. Ndax yéen jaral ngeen ma ko. Mouhamad jaral na ma ko. Amoon nañu yéene bi. Ah, sa waay moom mu gis burox mu gis burox.
Waxal sànq rek muy am heure bi heure na.
Tabaarakallahu, kon Tëngéej bu doon bu jege woon du garaaw, mais xam nga Tëngéej dafa xaw a sori.
Dëgg la.
Waaw, moo tax kon yàlla ñu yàlla defal topp di nuyu Michel nag.
Amiin.
Michel, waaw, sama compagnon, ñoom ñoo nekk doon fële mu daw bàyyi ma.
Ku gaaw a jooy.
Waaw, Waaw, ndeysaan, ku baax, ku sawar.
Moom laa tuddee gazelle bi.
Ndeysaan, waaw. Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq ak waa kër gi yëpp, di nuyu Bugaan. Yàlla na Yàlla def fi xéwal bu yaatoo yaatu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na seen TV jëm sa kanam. Grand P yàlla na jëm ca kanam.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla ngeen ko yàgg teewee. Xéewal gi yokku. Saa yi bu weer wu jot yàlla na Bugaan yokk seen salaire 20 000 francs. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa
Nga ni weeru jot.
Jërëjëf, ñaan bi neex na de.
Li mu mujj wax neex na ba ne nga ni weeru jot.
Yàlla na Bugaan yokkal leen 20 000.
Ah, Bugaan na ngi dégg nag.
Mooy Bugaan am na lu koy raw ci kër gi nga foog.
Mu ngi dégg de.
Nga ni lan, waxaat ko.
Wax naa ko ba pare.
No dimbali ma rek benn yoon.
Weer wu ne mu yokk leen 20 000.
Amiin yaa rabbi. Oustaz, ñuy remercier suñu invité bu baax a baax, suñu kile di Cheikh Mbacké. Déplacé wu na, mu ngi yëmbal kër Baye Niass.